Ci màggal bi, chaque année ñu amal ko fi, nekk quatrième édition, di ci ànd ak waay murid yi. Waaye nag ñu ànd feek benn chaîne bu ñuy wax Loyenne TV officiel, Facebook ak YouTube. Waaye tey ñoo ngi fii ci togg yi, ndongo yi, waaye fekk di jiite togg yi muy Jim Thiam. Chaque année moo koy jiite, waaye chaque année ñu def ko ànd ceeg moom. Kon léegi duñ def lu dul ne dalal Jim Thiam, laaj ko naka la togg yi di demee ak chaque année naka lay gisee bokk ci togg yi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulah, Jim Thiam, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sant, di leen ñaanal jàmm, di sàkku si yéen ñaan bu baax, di ñaan Yàlla def neen ko ren, yal neen ko fekkee ay ati ati at, te at mu nekk ñu am fi lu jiitu suñu njort. Waaw, dañuy sant Yàlla nag, di sant suñu sëriñ bi di Xaadim Rasul, di sant mbooleem waaye dëkk bi yëpp, rawatina borom dëkk bi ak imam bi ak tijaan yi fi nekk ak suñ mbokki taalibe yi fi nekk di murit yi. Ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di am yokkute bu baax nag, di am cant gu nga xam ne am na fu mu dalee waa amul fu mu am. C'est que lii biñ ko commencé def ba léegi gis neen fi yokkute bu baax, te yokkute gi emul ci murit yi rek, yokkute gi si dëkk bi yëpp la. Mboolem ku naan ashadu an laa ilaha illallah, ashadu anna Muhammadan Rasulullah, si nga bokkute yaa ngi yokkute. Te biñ ko commencé def ba léegi, man mii di wax ak yéen maa jiite waañ bi, te heure bu nekk maa ngi fi ànd ak ndong yi di xale jigéen yi ak xale góor yi ak maire yi nekk ci biir. Xañ na fi ñu toll nii affaire yi dafa xaw a saturé, dafa xaw a xat xat bu nga xam ne daanaka ñëpp mënuñoo génn, waaye biñ sañoon ñëpp dañuy taxaw ñu jël leen. Waaw, di sant Yàlla nag, di gërëm Rasulullah itam, di am mbégte si ku fi mel ni Moussa ak Alaaji Lo suma rakk la, di leen gërëm tim yéen ñu fi ñëw ñu yëpp, di gërëm suñu njiit li di Alaaji Malick. Waaw, ñu ngi ko sant bu baax, di sant suñu njiit Baye Modou Yaama, moom moo jiite daayira bi. Ñu ngi sant ñëpp daal, di siyaare ñëpp, di balo xaq ñëpp te di baal xaq ñëpp.
Waa, dégg nañ kàddu yooyu noonu yi nga xamante ni ki jiite togg yi muy ñi ko wax Jim Thiam yëgati, ànd ceeg waaye dëkk bi yëpp, waaye ànd ceeg kuréelu murid bi, ànd ceeg ñi nga xamante ni ñooy daayira bi, di kontaan ci loolu bu baax a baax. Waaye gis nañ ni léegi wax na ne fii ba Maaxat ba fii ba waaye gan fu mu mënti nekk mi ngi lekk. Waaye ñoom ban idée lañ gis ba andil berne yi fii nii ba nga xamante ni gan gu bëgg a lekk rek wala gan fépp fu mu nekk rek mi ngi lekk?
Waaw, loolu ñun moo ñu gënal, parce que suñ sañoon tey mbooleem fu doomu aadama nekk fii si dëkk bi, bu gan ñi ñëwee da ngaa wàcc sa lal, bàyyi génn seen néeg, wàcc sa lal bi, bàyyi leen ñu nekk seen néeg, parce que comme sëñ Touba moo ñu tax di liggéey, dañ war a fexe def nu Touba di def, parce que bu màggal jotee fu doomu aadama nekk bàyyi ko fii dem Touba, boo demee si teraanga rek ngay nekk. Ñoom bëgguñ dara, ñoom na gan ñi lii rek. Ñun nag suñ sañoon loolu la ñuy am, dañu roy nag, waaye jotaguñ leen, te am nañ yaakaar ne bu ñu Yàlla mayee jàmm, may ñu fan, may ñu wér, yaakaar naa suñ leen jotu tim dañ leen jege. Ndax xam naa ne fu mu tooy nii iriya dëkk yu ñu wër nii yëpp xam ne ne fu ne màggal Loyenne gi du màggal bu ndaw, parce que ñaan bu sonn bu nangoo sonnal borom. Waaw.
Macha Allah, ñoo ngi kontaan ci loolu bu baax. Ñaan bu nangoo sonnal borom waral màggal gi, waral bisu xasida, bisu jàngab kaamil, waaye bisu li nga xamante ne Xaadim Gueye moo koy def chaque année, waaye bisu kanam rawali ay bët. Kon léegi foofu la ñuy di kontaan bu baax a baax a baax, waaye di remercier waaye di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatulah ci beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba tey it ñoo ngi fii nii ci kër gu ñu naan Bay Modou Yaama, ànd ceeg jëwrin Bay Modou Yaama, ànd ceeg maire, fekk fi maire. Waaye buñ ne maire xel yi dem ban maire, muy maire Goumba Gaye. Te yaakaar naa jaratul laaj, dama ne gox bi foo tibb suuf laajte kan mooy Goumba Gaye rek, yaakaar naa dinañ la ko wax, ngir liggéey bi mu def fii nii ci gox bi. Du ma ne Loyenne, waaye liggéey bi mu def ci gox bi bokk na ci rek. Bañ xoolee bilan Sénégal tout, bañ xoolee moo jël quatrième. Loolu bokk na ci liggéeyam bu rafet. Waaye del ñu dellu ñëwaat xool ñetti région muy Fatick, Kaolack, Kaffrine, mu jël premier. Kon kooku kenn du naataabile liggéeyam. Waaye nag ñi gis ko Loyenne bu amee bànneex ñi gis ko fi, bu Loyenne amee naqar ñi gis ko fi.
Tey moo ngi nii, moo ngi ànd ak ñun ci màggal gi, xàmmewut murit, xàmmewut tijaan, xàmmewul xaadir, xàmmewul laayeen. Kon nag léegi duñ def lu dul rafetlu dikk bu mu ci dikk, waaye nag maire, duñ def lu dul jox la kàddu gi, laaj la sa teewaay ak naka nga dikkee ci màggal gi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum, asbillahi min shaytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Loyenne TV ñu ngi leen di ziyaare, di leen nuyu, di leen dalal bu baax ci dëkk bi, ndax ñun ñoo leen war a dalal. Di tàmbalee suñu nuyu également ci borom dëkk bi ak imam bi, waaye di nuyu suñu baay mi, Baay Moodu bi nga xam ne moo jiite tey Safiatul Amaan ak ñi mu bokk àndal yëpp. Suñ ñëw bi tey, ñu ngi ànd ak ñi nga xam ne tey ñooñu jàppale ci wàllu liggéey conseil municipal. Ci sa ndeyjoor, Magay Gaye mu ngi la féetee ndeyjoor, adjoint maire Samba Gueye mu ngi nii taxaw, Katim Touré di conseil municipal mu ngi nii taxaw, Ablaye Diallo mu ngi nii taxaw, Katim Alima Touré nekk conseil ci Passy Ngayeen mu ngi nii taxaw. Bis bii nag dafa bokk ci bis yi nga xam ne wax dëgg Yàlla bis yi ñu gën a farataal ci sunu liggéey, bis bii daf ci bokk. Li tax mooy daayira Safiatul Amaan bi, ci taxawaayam ak ci juddum lu bari dañ ko ci xam. Mu doon loo xam ne si suñu bàyyi seen ànd bu rafet ak seen taxawaay ci kër Sëñ Tuubaa gi moo indi tey daayira Safiatul Amaan. Xel dem na ci Baye Mor Ngeer, xel dem na tey ci ñi nga xam ne ñooy mag ñi nekk ci kër ga, di Baye Oustaz Ali Diabo ak Alaaji Njogida, ñi nga xam ne démb ak suñu Baye Modou Ndaw mii ñoo fi nekkoon ci daayira bi di jàppalanteeg taalibe yi ngir yoonu Sëñ Tuubaa bi ñu mën a xam njëriñam fii. Ndax kenn réeréwul mbir ne tey li am Touba ak li am Saalum, xaj na ñun waa Saalum biñ jotee yàggul, waaye mag ñi téye nañ ko téye bu rafet ba jamono yi tey amul dëkk booy dem te doo fekk daayira boo xam ne nekkul daayira boo xam ne ci Touba ci lañ jokk. Loolu nag dañ koy sante Yàlla bu baax. Waaye di nuyu ñi nga xam ne tey ci daayira bi, wax dëgg Yàlla buñ ci mën a jot ñoom dañ ciy taxaw taxawaay bu rafet. Ma man ci tudd Kaatim Ñang mii di oustaz, waaye également suñu sëriñ Saalum Saalum Ndaw. Seen taxawaay bu rafet, ndax information yi ci bari ci ñoom lay jógee. Ñun ñoo fi toogal état, ñoom ñoo fi toogal population bi. Kon jokkalante bi buy am diggante état ak population bi, am na ñoo xam ne ñoom ñoo koy rataxal bu baax a baax. Bis bii nag dafa bokk ci bis yi nga xam ne fonk nañ leen, waaye gën lañ leen fonk. Ndax bi nga xamee ne taxawal nañ bis bii mu tombeeg le 23 janvier, ñi nga xam ne ñoo jiite mbir mi dañ xool xam ne bis 23 janvier day tombeeg élection locale yi. Te élection locale yi doon bis boo xam ne dafa am solo Sénégal, am solo ci ñun ñii. Ñoom ci seen ak taalibe ak seen ak murite, nga xam ne ñun Sëñ Tuubaa rek buñ ko amoon doy na, amul lenn luñ ci yokk. Ñu ne bis bi day wax dëgg Yàlla bis la boo xam ne maire dañ ko ci war a cëral. Kon buñ ko def le 23 janvier. 23 janvier benn bis rek la si ñun, mooy nañ ko dooleel ba mu xam ne ñun dooleel nañ ko. Moo tax bis bi tey ñu amal ko bii nii. Loolu nag dañ koy sante Sëñ Tuubaa. Wax naa ko démb fu ma demoon, ma ne ñun yaakaar jiñ yaakaar ak li ñu Yàlla sédd ak li ñu Yàlla cërale, kenn yaakaarewu ko, kenn amul cër ba, ñun rek la ko Yàlla sédd. Muy kenn ki rek, muy Sëñ Tuubaa. Li tax nag moo dina daf ñu fàggul xasida yi. Xasida yi luñ bëgg mu ngi ci. Te buñ ci yemoon rek, luñ ci jàpp dañu am, luñ ci dolli rek nañ jàpp ne bénéfice la. Waaye xasida rek doyoon na. Xasida yi rek doyoon na. Xasida yi nag moo ñu dajale fii ci kaw jëmm ji nga xam ne at mu jot dina fa ñëw, muy Baye Oustaz Ali Diabo. Tey fàttali jaam Yàlla yi, ndax jaam dafa gaaw a fàtte. Te Sëñ Tuubaa boo gisee tey nga dem Touba fekk fa, maanaam nga fekk fa kër goo xam ne xasida yi ak alxuraan yi dong lañ ko, maanaam lañ ko jagale. Te bind Sëñ Tuubaa rek nekk fa, daf ci jublu woon bu joxee ginnaaw jaami Yàlla yi mën a fàttali ko li nga xam ne ay jëfam la woon. Loolu nag moo indi tey góor ñu baax ñii dajale seen alal, ndax alal dafa jege xol. Ndax ku nekk ci àll bi di daan sa doole, ngay xalaat ne bis bii war nga koo mën a amal ci dëkk bi, kon la ngay xewlu bëgg nga ci baaxe jaamu Yàlla yi. Moo waral ñoom ñu dajale seen alal ñëw fii ngir bokk ak taalibe yi, bokk ak dëkkandoo yi, bokk ak ñëpp. Te gëm naa ne la woon ca yàgg na ak la woon ak jamono ji wuute na, ndax jamono yi bu seddaan da ngay dégg làmb fu ne, da ngay dégg ndënd fu ne, waaye jamono ji nit ñi li ñuy concours mooy maa la gën a xiir Sëñ Tuubaa, maa la gën a bëgg xasida yi, maa la bëgg na jumaa ji, maa la gën a bëgg jàkka ji. Loolu dañ koy sant Yàlla bu baax. Moo tax saa su nekk damay wax ne xaj na ñun ay politiciens lañ, waaye politiciens gi day am na lu ko jiitu. Wax naa ko démb, ban bee may toog di liggéeyal askan wi, ndawal Sëñ Tuubaa tey ku demee ni Baye Oustaz Alé Diabo bu dogoon ne ma say kayit bu mu fi yendu, ballaahi buy génn ma topp ci kawam, te xam ne li ma Yàlla fàggul, Sëñ Tuubaa fàggul ma ko, moo ëpp man la may fekk ci ban bi. Moo tax ba tey bis bii tey ci guddi gi di côté 11 heures bi may nekk Jama Moussa, ñu oo ma ne ma Mor Ngom nee na président daf leen oolu Dakar Sacré-Cœur suba 9 heures. Ma ne leen man day duma mën a topp guddi gi ñëw. Li tax mooy bis bi ñor na ma ñor boo xam ne foog dinaa fanaan Ngayeen, su ma xëyee jaar Loyenne gisanteeg waa daayira bi, yebal délégation ci ngoon gi, soo ko topp bëccëg man dem Dakar.
Loolu moo tax ma ne leen lu mu rëy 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 dinaa mën a jaar fii nii. May sant di gërëm di nuyu sunu mag, sunu mag Baye Keba Nget, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla woyofal, Yàlla na Yàlla oyofal feebar bi ba Yàlla wéral ko ak jàmm ba mu nam, parce que ku am yitte la ci askan wi. Bu amee ay gàllankoor mu toppalante, Sëñ Tuubaa mën na ko faxas, na ko Sëñ Tuubaa faxas mu set wecc, waay Yàlla jox ko wér, nam taxawoon ci askan wi mu taxaw ko. May ziyaare waaye daayira bi yëpp, di sàkku nag ñaan, ndax dañoo jëm foo xam ne askan wi dañoo jara waxtaanal. Li tax mooy taalibe Sëñ Tuubaa buñ ko fekkee muy xuloo wala muy werante ci lu dul xasida yi wala Sëñ Tuubaa baax, wàcc na aw yoonam. Bu ko defee nag kon ñun buñ jëmee ci loo xam ne yaakaar nañ ne werante yooyu mën na ci am, waaye nañ saxoo suñ bopp ne lu ñu nit fekkee lu may yoonu Sëñ Tuubaa yi duñu ca naw mukk, daf ñu ciy xeeb. Doomu aadama nag booy def lu ñu lay xeebee, waaye ngel la bu mu siiw. Kon nuñ moytu saaga wante yi, nañ moytu xasante yi, nañ moytu ŋàññante yi, ndax Yàlla xam ne Yàlla la mooy def noppi na. Su fekkee Yàlla daf ne man mii may jiituwaat ci askan wi, wallaahi noppi na. Bu fekkee daf ne man mii du ma jiituwaat, wallaahi noppi na. Kon jaar-jaar bi rek ci lañ nekk. Jaar-jaar bi nag ñun nañ ci fàggu, nañ ci fegu ba Sëñ Tuubaa du ñu si jëppi, keneen du ñu si jëppi, mbokk yi également du ñu si jëppi. Ñu ci waxtaan ci askan wi, ñaan Yàlla, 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 maanaam Yàlla def ci jàmm. Ñuy sàkkuwaat ba tey ci bis bii, nañ ci ñaan feebar bii ñu génnee atum 2021 mii, kenn ku ne xam na ne at la boo xam ne mosul am ci Sénégal, mosul am ci àdduna, ci gàllankoor économie bi ak feebar bi. Ñu ñaan ci feebar boobu, wala wallaay Sëñ Muntaxa def na ci lu kéeme. Sëñ Muntaxa wàccee na ci ay kaamil Tuuba, xasida yi, def ci lu kéeme ba kenn mosul gisul toll noonu. Ni ko Sëñ Muntaxa defee noonu, am nañ yaakaar ne buñ ci dollee ñaan ci xasida yi, Yàlla mën na ko dàq mu jeex ci àdduna bi. Waxuma Sénégal, waaye na jeex ci àdduna bi, ndax jaamu Yàlla yi mën a liggéey, jaamu Yàlla yi mën a daje. Ñun murit bu ñuy nuyoo dañuy joxante loxo, dañuy sujjoot. Buñ demee ba dégg ne bu ñuy xëyee dañuy laal gel, dañuy takk ay masque, duñ mën a fóon suñ loxo yi suñ ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaar. Loolu musiba la. Ñun danañ joxe loxo, danañ fóon, waaye lay bu ñuy dee sax dañ ñu sul, waaye danañ fóon, danañ mucc. Loolu day sax ñun dàkk, du mos a jeex. Moo tax ñaan leen Yàlla jeexal ko fi ak jàmm. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm bu baax, jërë ngeen.
Waaw, ba tey ñuy profité occasion rek di waxtaanaaleeg Goumba Gaye, maire Goumba Gaye, parce que bi benn site la bu nga xamante ni ay xale Loyenne ñoom ñoo xool ne affaire bi rafet na, ñi indi ko ànd ak gars yi ci màggal yeeg gàmmu yeeg fépp fu ñu mën a dem rek. Léegi lan ngay ñaax xale yooyu noonu ak lan nga leen dénk?
Waaw, innovation la, jamono ji day avancé. Da nga daan toog fii ci Loyenne wala ci Ngayeen, benn rajo ngay jàpp mooy RTS. Kon tey boo demee tey bu ñu ne Loyenne am na site boo xam ne tey lépp luy événement mën na ko couvrir, nga tëdd sa biir néeg di ko xoolaan. Loolu mooy avancement technologie. Loolu yéen jamono, yéen gune yi, yéen la ko Yàlla tolleel, ndax appareil yi tey boo ko joxoon mag ñii mënuñ ci dara, waaye yéen ñoo leen mag, waaye Yàlla wàccel na leen jamono joo xam ne yéen yéen a ko moom. Loolu dañuy ñaan Yàlla mu yokk site bi nag. Man su ma damay wax sax ne nekkul Loyenne TV, waaye commune Ngayène TV laa koy tuddee, parce que dafa war na mën a couvrir lépp luy activité dox ci commune Ngayène, muy jàng, muy activité développement, muy activité maraîchage, muy lépp loo xam ne koom-koom la muy yëngatu ci maanaam ci commune bi. Loyenne TV war na ko mën a couvrir ba bu ëllëgee fu waaye tëdd rek nga xam ne Loyenne TV dafa ñëw ngir suqali Loyenne, waaye suqali également commune Ngayène. En tout cas maa ngi ko soog a dégg nii. Yàlla nag man daf ma nattu ba sama maam ndaw bi ma ñaanalee ba léegi fi may gis nii WhatsApp yi sax li ma ci mën a lijjanti bariwul. Des fois ñu envoyé message sax, maanaam réseaux sociaux yi, Yàlla ma nattu man ba nga xam ne wax dëgg Yàlla li ma ci xam bariwul lool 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 lool. Waaye am naa ñu ma ciy liggéeyal bu baax. Li tax nag lem tax nag ma ci xaw a gàllankoor sama temps mooy damaa jàpp ne diir bi ñu war a jël suñ temps yëpp am fu ñu koy def, te xasida yi ñu war ci barkelu, alxuraan bi ñu mos si ñaari bayit bis bu ne, bu ñu mën a am benn bayit wala ñaar, buñ ci boolee réseaux sociaux yi, bëgg ci boole liggéeyu bureau bi, dana am loo xam ne danañ ci sooxe. Waaw, moo tax ba miinu ma ci lool, waaye gëm naa ne daal ñoo ko moomal suñ bopp. Lépp loo xam ne commune war na ko jàppale ti Loyenne TV, ñun nañ ko yëg, ndax sunu mbiri bopp la, dañ taxaw nañ ci war a taxaw bu soobee Yàlla.
Incha Allah, lépp lu nga xamante ni commune war na ko jàppale Loyenne TV nañ ko yëg. Kon foofu la ñu daanelee ci kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu ahlu xasida te di profité waala di waxaale ne ñoom lañ tuddee bis bi nga xamante ni moom mooy bisu màggal gi, waaye nar cee ànd ak ñoom ci anam bu rafet. Chaque année ñu ñëw ak ñoom feem yu bees. Te Yaakaar naa ren la feemi di ëpp, incha Allahu rabbi. Waaye nag di wax ne fi ñuy wax ak yéen nii rek, am na ñeneen ñu nga xamante ni ñëw nañ pour bokkale leen bis bi, di seen ay naataangoo. Waaye nag ñu ngi taxaw ak ki ñuy wax Mbay Lo, di jëwriñ ci ñi nga xamante ni ñooy ahlu xasida. Waaye di kontaan bu baax a baax a baax nar ci ànd ak seen bii di Loyenne TV. Kon Mbay, noo gisee bis bi ak ni ngeen préparé bis bi tey nii?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyu waa seen bi, di nuyu waa daara ji yëpp, di leen siyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di am contentement ci initiative bu rafet bii ngeen def, di am contentement ci site bii di Loyenne TV, parce que yokkute la, yokkute bu baax a baax. Am nekkoon na loo xam ne yàgg nañ ko séentu, mais sant Yàlla ba mu yegsee te Yàlla jaarale ko ci seen loxo. Bis bi nag ñun dañoo fas yéene liggéey fi ànd seeg suñuy morom, suñuy mbokk ahlu xasida. Am na waa Daaru Loyenne ak waa Paskare, waa Njaaw, ñëpp rek incha Allah. Lépp rek génnul dara lu dul fas yéene nu bis bi gën a rafetee rek, ñu gën koo taaral. Defuñu lenn lu dul ngir nu mu gën a jekkee te gën koo rafetee, ñu ànd si ak ñoom incha Allahu rabbi.
Waaw, ñi ànd ceeg ñoom, ànd ak waay Daaru Loyenne, waay Loyenne, ahlu xasida yëpp, yaakaar naa bokk doole. Waaye bañ leen tuddee bis bi, yow tamit ñi xam ne ahlu xasida lañ ko tuddee, yaakaar naa sotti ceeg def si la. Buñ xoolee ahlu xasida ba tey ci biir groupe bi la ñu jël tourné waat njukkale leen bis bi. Kon yéen loolu, yow loo yëg ba nga yëgee ne yow lañ tuddee bis bi?
Waaw, sant Yàlla, loolu sant sant rek laa yëg te gën a takkuwaat bu baax a baax, ndax booy dox ci mbir bañ jël mbir moomu noonu tuddewaat la ko, kon mel na ni am na jéego yi ciy def. Tuddee bi ñi ñu ko tuddee nag, ñun jàpp ñu lenn lu ab soññale si ñun, ñi fexe gën a takkuwaat, gën a dëgëruwaat, te xam ne am na loo xam ne ñu ngi koy séntu si ñun, te loolu tamit ñu ngi koy bàyyi xel ñun. Waaw, incha Allahu rabbi daal fas nañ yéene lépp loo xamante ni daayira bi bëgg nañ ko, ak lu xasida gi bëgg ko, ñun si loolu rek la ñuy sax incha Allahu rabbi.
Kon ñoo ngi kontaan bu baax a baax a baax, incha Allahu rabbi. Kon dinañ ànd ak yéen ci beneen façon après buñ paree fii nii. Kon ñi ngi leen sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu.
Noo mu dem ne noo mu dem.
Affaire bi doxal, bul dem, bul dem de. Léegi booy dawal nii.
Bu dugg de.
Nice.
Booy dawal noonu, dawal noonu.
Jërëjëf Seex, jërëjëf Ahmadou Bamba, jërëjëf Xaadim Rasuul, jërëjëf yaakaaru jàmm, jërëjëf Seex, jërëjëf Ahmadou Bamba, jërëjëf Xaadim Rasuul, jërëjëf yaakaaru jàmm.
Xaadim Rasul yaakaaru jaam. Jërëjëf Ahmadou Bamba Xaadim Rasul yaakaaru jaam. Jërëjëf Ahmadou Bamba Xaadim Rasul yaakaaru jaam.